War a xaar dara sax mu war a ñëw Badiane day génne ci poste li gars yi am na dañ leen def suñu yoon. Kon yal na Yàlla guddal sa fan, Yàlla bàyyi la ak sa jabar ju baax ji nga xam ne bi mu ñëwee yàqul dara. Barki démb grand damay gàmmu ci Tiwaawan, ñu ñaar ñoo bokk fu ñuy liggéey, Yàlla wàccu ma ñoo bokk li ñuy fay. Jabaram jaa ngi ni dama bàyyi ma fen, moo jël sec bi mun ko bindalal xaalis sec ndax day gàmmu ci Tiwaawan. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jabaram a ngi nii, moo ko bind sec bi ni ma am Tiwaawan nga dëkk, demal gàmmu ji. Kon yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla yokk say teraanga. Di nuyu nag Omar Saba, doomi ndey Amady ba mu jeex tàkk, bëgg Amady, bëgg Waali, baax lool. Commande Ndiaye, sëñ Fallou, ngeen baal ñu àq, jërëjëf.
Ah, jërëjëf mbooloo mi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad. Jërëjëf Xaali Mbay Dogo, kàddu yi rafet na. Dañuy sàkk ci mbooloo mi aw teewlu rek, ndax suñu kilifa dafa teew ci jotaay bi, muy Serigne Fallou Dieng.